Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati. Mbokk yi bàyyi xel Feeling Dakar TV, la première chaîne politique ak people bu Sénégal. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlooti seen ànd bi ngeen ànd ak suñu ay programme. Je crois que tey li ñu fa seen waxtaanee bokk na ci ki nga xamante moom mooy El Hadji Babacar Dioum, ñu gën ko xam ci Kocc Barma. Fi mu toll nag, dëgg Yàlla, Sénégal yëpp ñu ngi waxtaan mbiru Kocc, kan mooy Kocc, kan mooy El Hadji Babacar Dioum. Ki ñu toogal tey nag, je crois que elle n'est plus à présenter, moom mère Thiama, nekk suñu yaay, nekk suñu xarit, nekk ku ñu miin ci plateau yi. Wax dëgg Yàlla, je crois que gis ngeen démb révélation yu mu def ci plateau de 2STV. Waaye kat moom dafa bokk ak ki nga xamante mooy El Hadji Babacar Dioum, nekk yaay ci moom. Yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Ah Daouda, maa ngi lay fay sama doom, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di la wax gis naa la, gis te namoon naa la.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaa booy, ginnaaw ba la nuyoo, wax naa ko léegi, dañu gis ay révélation yoo def ci plateau 2STV, mu jaaxal Sénégalais yu bëri. Mais balaa ma ñëw ci révélation yi, dama la bëggoon laaj d'abord kan mooy El Hadji Babacar Dioum, sa doom?
Kan El Hadj? El Hadj de doom la rek, ñu jur ko. Mu juddoo ci ñaari góor yu baax, di doomu jullit, di doomu sénégalais, nekk ci réew mi, nekk xale di liggéey comme ni ngeen di liggéey ak moroomam yépp. Koo koy Babacar.
Coow li bëri na, coow li rëy na, parce que bu ñu d'après li ñu xam ak li yoon def liggéeyam, ki ñu woowee Kocc, yoon dafa jàpp ni mooy El Hadji Babacar Dioum. Jàpp nañ ko ba actuellement fekk ci këram ay ordinateur, ay portable ak i matériel yoo xamante ni daal wàllu moom li mu doon liggéeyee la. Waaye li xaw a yéem Sénégalais mooy El Hadji Babacar Dioum ba léegi bu jàkkaarloo enquêteurs yi du wax ne moom mooy Kocc Barma.
Ah, moom tuddul Kocc di du Kocc. Lan mooy Kocc? C'est ça qui du Kocc, il n'est pas Kocc, moom du Kocc.
Donc ki jàpp, yow da nga jàpp ngeen nekkul Kocc.
Xam nga, nee naa leen il faut ñu def attention bu baax a baax. Duma nag police, duma gendarmerie, duma BIP, waaye ku nekk ci li nga ko xam rek nga ko mën a waxal.
Effectivement.
Yow ci télé ngay liggéey, média ngay liggéey, loolu laa la xamal comme ni nga ma xamee man tam ci média laay liggéey. Ku ma laajoon tey kan mooy Daouda, man leen fii la jaar ak fii la jaar. Loolu rek laa xam ci Babacar Dioum. Muy doom nit ku baax, di liggéey liggéey ay oto laa ko xamal muy jaay ak ay restaurant. Loolu am ndax ku xam Lisa xam ne bàyyam moo ko jëkk ay ubbi. Ku xam Rico xam ne ñoom ñoo ko moom. Ak ice cream yi. Kon ñun loolu, man loolu laa xam ci moom. Waaw, waaye leneen li ñuy wax noonu, man je ne connais pas ça sur lui. Li ma xam mooy ci oto laa ko xam, ci ay restaurant ak loolu, xaw ma ci moom leneen.
Mais des fois tamit nit mën na am double vie.
Waaw.
Sa doom sax mu nga ko jur te doo xam exactement lan lay def.
xam Man xam nga, nettali géntu jàmbur sax am fit la.
Dëgg la.
Déggoo, dama ne léegi li ma xam ci moom ak li ma gis ci moom, loolu laa leen wax. Mais ay double vie ak ay triple vie, man xaw ma loolu. Li ma xam ci moom daal mooy li ma leen wax nii.
Ki ñu jàpp actuellement, mi ngi ci loxoy yoon.
Waaw.
Naam sax enquête baa ngi wéy. Mais chaque jour boo xëyee dégg lu bees. Dégg ñu ne kat am na ay nit yu ñuy tudd ñoo xamante ni amoon nañ lu ñu doon seq ki nga xamante mooy El Hadji Babacar Dioum. Ndax moom kanam gi bu njëkkoon kenn daaw ko gis. Mais ku ñu gis barki démb mu toog ci benn, ñu gis ko mu nekk ci benn daanaka fête wala ba ngénte. Ñu gis ko mu toog di reetaan ak ki am di jàmmam et cetera. Daanaka sax bi fatam génnee, Sénégal yëpp dañu waat kii. Wax dëgg Yàlla, ndulul def kat, ndulul def kat, maanaam ndulul koo xam ne dafay def lu ñaaw. Nga gisee photo bi yaay ak ñu ko ak ñu bettee les Sénégalais, loolu lan la def ci yow?
Xam nga ñun suñu Sénégal gi, suñu réew mi, ku aayewal sa moome.
Dëgg la.
Fii lu ne am na fi. Du ma leen kon wax, yéen ñi di liggéey ci média, dama leen ko wax.
Oui.
Am.
Am na meurtre yu fi amoon ca fële, suñu xarit bi gaay Aziz Dabala. Mu fi faatoo. Ñëpp nekkoon nañ ay journaliste. Ñëpp nekkoon nañ ay chroniqueur. Ñëpp nekkoon nañ ay waxkat. Ñëpp nekkoon nañ. Tey anamu? Loolu dem na. Leneen ak leneen, tuuma yàgg na ci réew. Li ma xam rek lay wax. Dañ ni moom la. Ñëw nañ ci këram, fekk nañ fa lii ak lii ak lii ak lii. Mu ngi ci loxo yoon. Yàlla bu mu doon dëgg. Loolu rek lay ñaan. Yàlla bu mu doon dëgg. Ndaxte koo xam ne doo tux, doo naan, doo bandi, doo wëyu, doo agresseur, boo ko xooy rek bëgg koo jur. Boo ko xooy rek bëgg mu bokk ak yow. Boo ko xooy rek bëgg ko. Kon lii bu ñëwee daanu suñu kaw, daf ñuy jaaxal. Ay jurit lañu nag. Nekk ay sénégalais, doog ay doom ñu baax. Dañ koy sante Yàlla. Yàlla rek moo man. Kenn mënul. Yàlla moo man. Bi dogal bu ñëwee daanu suñu kaw, dañ koo téye ak 15 loxo, encadré ko ba tey yoon teg ko loxo. Ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam. Defiyew ma kenn, merewuñu kenn, ndax nous sommes des musulmans purs et durs. Ba pare nekk ay taalibe Sëñ Tuuba.
Métti na quand même, c'est
Lu metti ci nit lay dal. Alhamdulilah. Sunu sëriñ bi daan wax naan su mettee alhamdulilahi rabbil alamina, su neexee alhamdulilahi rabbil alamina. Day daa am dañ da dëj sa dara am nga ne alhamdulilahi rabbil alamin di ko yóbbu. Waaye kon nous sommes des purs musulmans, pare nekk ay taalibe Sëriñ Tuuba. Donc loolu bu ñëwee mu daanu suñu kaw, metti na, metti na lool, mais ak cant la. Du ñun rek la sunu doom mës a am problème bu mel nii. Lu ne am na fi. Am na ku ci mës a tuumaal tuumaal bu rëy rëy, ay bakkan yu bëri wadd. Anamu tey? Moo ñu yilif. Anamu tey? Man moom laay nooyee, moo ñu yilif tey. Am de. Donc kon lii bu ñëwee ci sunu doom ji nag, Jum Kalaado, sant Yàlla ak dignité ak personnalité ba keroog juge bi di wax li muy wax. Waaye man ba tey ji fi ma toog nii, wallaay Jum Kalaado du moom, xamul loolu sax, ndax lu mu namm, macha Allah, laf cat tuf tuf tuf. Da nga judd fekk lépp pare, sa baay nekk liggéeykat, won leen yoonu liggéey, jàngal leen fulla, jàngal leen jom, jàngal leen dimbaliwaate, ànd ak say mbokk. Kenn raxu ko, ay mbokk rek la àndal, ay mbokkam dong la àndal. Kon lii bu amee, sant Yàlla. Bu nañ koo téye nag, ñun nag téye nañ ko ak nañ ko war a téye, def lu ñu war def, encadré ko ba yoon jël ko ci loxo, daal koy teg fenn. Ñun tamit toog jàpp suñu ñaan, di ñaan Yàlla na oyof.
Ok, mais yaay, ku xam te ne waajuram liggéey na ba nit ñi xam ko ci wàllum maanaam économie ak wàllum business. Yow nga ne El Hadj Babacar Dioum, li ñu ko xamee mooy jaay ay oto, nekk ci affaire di jaay oto. Mais li ñuy wax ni vidéo jàmbur yi nga xamante ni moom daf ko yoroon ci ay données, di woo ay doomu aadama di leen chantage ci wàllum xaalis, ndax jàpp nga yow sa doom yare nga ko noonu yow?
Man loolu xaw ma ko, loolu suñu mbokk ñun xamuñu loolu. Ñun xale yi, suñu xale yi ñeeño yi, xamuñu loolu, xamuñu loolu. Koo ci ubbi téléphone am de, ay xasida nga ciy fekk, xasida Sëñ Tuubaa yi, ndax ay taalibe Sëñ Tuubaa la ñu yare. Nangoo liggéey, jaamu Yàlla, bëgg Sëñ Tuubaa, koo ci gis loolu lay def. Kon boog buñ ne lii dafa ne ci ordinateur yeeg yooyu ak yooyu, loolu man xaw ma ci dara. Ku ne am nga sa vie privée. Waaw, man li sa xel mi di xalaat, xaw ma ko. Am déet? Moo tax loolu rek laa mën a wax.
Mais souvent nga dégg ay nit ñu ne kat man maa ngi plainte, parce que boo xoolee ci enquête aussi, il paraît que y a beaucoup de gens yoo xamante ni ba dañoo demoon defe ay plainte ci ki nga xamante moom mooy Kocc Barma.
Waaw, xam nga man am na benn année. Ma toog DTV. Man maa ngi toog Zena Faye, na ko Yàlla yërëm. Ñu naan Kocc de mooy def lii. Loolu xaw na yàgg, am na léegi ay 6 ans. Xam ñu naan Kocc mooy def, man leen waa kuy Kocc?
Xamoo yow.
Waaw, man leen waa luy loolu? Ñu ne moom mooy jël ay photo jàmbur naan soo ma joxulee xaalis dama koy wane. Soo ma joxulee, chantage daal, di chantage nit ñi. Man leen moo Kocc mii luy loolu sax? Moom nu mu tudd Kocc? Ñu naan moom daal benn waay la. Ma ne ko ah, Kocc, ma ne defuma dara, di ko toog kam man dama mën a mbalak. Moo tax tey su ma toogaatee bañ ne ni ma moom la, man de damay jaaxle.
En tant que yaayam.
En tant que ku xam ndeyam. Xam ko muy mbokk, ñu xam ko, loolu daf may jaaxal ci moom. Nee naa am na suñu mbokk yoo xam ne ko ci joxoon micro ni ko loo xam ci moom day daanu.
Wax. Xëy na man mi nekk ci média maa am ndëgër laay pour mën a wax.
Bien sûr.
Démb sama plateau dama craqué. Parce que boobu ba tey mun ma woon wax. Dañ toogoon rek tëdd. Da nga tëdd rek di xalaat naan li nu mën nekke, lii est-ce que moom la? Sa xel di yéeg di wàcc, surtout ma guddi. Moom dama ni la koo dëkk rek nii. Am na loo xam ne bu dalee ci njabootam nga jaaxle, asama koo xam ne danga koo xam.
Effectivement.
Xam ndeyam, xam baayam, xam ay mbokkam. Wax koo dëkkal nii rek laa wax de.
Oui.
Waxumaa nag koo xam ne ni nga koy gisee muy dem di ñëw, yaru. Bu xew amee mu ñëw.
Nga jëflante ak moom.
Bu xew amee mu ñëw. Ak yaram ak tegginam, toog comme toogandoo ñëpp, bu dem jotee mu dem. Lu xew mu ñëw toog, am yaram, am tegginam dal. Loolu lañ xam ci moom. Donc su luy ñëwee suñu kaw Daouda, vraiment dañoo perturbé wu, waaye sant rek ni ma la waxee.
Mais ci témoignage yi, on a entendu benn waaye joo xam ne dafa ni benn jigéen la sax, dafa dem ba génn ba Kocc gone wane vidéo, dafa dem ba génn àdduna. Mais ci biñ koy saraxal, ñu woo Kocc pour mu supprimer vidéo yi, mun leen na nga ko jox ci xaalisu jaxal bi, ah, mu bañ a génne vidéo yi. Est-ce que jàpp nga ni Babacar Dioum dina def
Loolu c'est loolu du parole am. Loolu du parole am. Ay comme nit dee na. Nañ jël ci xaalisu jaxal bi indi ko. Loolu du parole am.
Bi nga ko déggee yaa, loolu lan la?
Loolu bu ma ko déggee, dama ne nañuy wax rek. Nit ñi moom fi mu ne nii moom, kaay ma xamal la. Ñu ngi wax rek. Lu waay mën ñu ngi koy wax. Te wax yu ñaaw rek la ñuy wax. Ñii naan nañ ko rey, ñii naan nañ ko def nii, nañ ko indi wan ko nit ñi teg ko, ñii naan nañ def lii. Waaye bu ñu fàtte rek doom la. Lu ñu munti wax, bu ñu fàtte ni doom la. Te kenn forul doom ci mbedd bi.
Déedéet.
Ñi nekk ci mbedd sax di def di quinze ak mandi. Dañ leen a ëmb 9 mois jur leen.
Bien sûr.
Asama laa moom. Nañu fàtte, bu ñu fàtte doom la, te nañu bàyyi waat tuuti ci kanam. Déggoo sax man la tuuma yàgg na ci àddina. Te yëfu gor la. Te moom munul taxaw fu nekk naan du man. Bàyyi munul taxaw fu nekk naan du sama doom. Keneen munul taxaw fu nekk naan du sama du moom. Xëy na man li ngeen ma xam, man nekk ci média moo tax ngeen mën a ñëw ci man. Mais amul kenn su sunu ku mën a wax dara, du ñu mën a wax parce que dañ naan luy loolu, munuñu wax. Xëy na man la Yàlla nattoo lii, duñu wax. Am na ñoo xam ne boo la joxoon léegi micro dañuy tuur ay xéewal ba ngeen ñibbi, duñu wax. Foofu noonu la kaa bi demee.
Mais yaay, koo xamante ni nee nga maanaam ginnaawam bandang, macha Allah. Mi ngi sant Yàlla. Mais di dem di retirer xaalis si nit ñi aussi, loolu tamit yaay dafa xaw a teexel quoi.
Loolu man la dafa jaxase xel yëpp. Déggoo ma ni la. Loolu jaxase na ku dul moo ku ko xam sax, xëy na dëkk ci alentour am. Di nga ni kii lan lay doyee xaalis bi kon. Loolu problème. Yaa ngi liggéey sa liggéey. Tabaar fakàlla, macha Allah, sant Yàlla.
Sa papa liggéeyal na.
Waaw, nee naa leen bu niñ la yare sax moom, niñ ko yare sax, bu amul woon dara sax du def loolu. Asamaan bi nga ñëwee fekk lépp pare. Kon lan la? Dama leen mën a wax daal mooy yëf yaa ngi ci loxo yoon. Entendre nañ leen, bàyyi nañ ñi moom téye nañ ko. Ñu ne moom la, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Te nit ñi tam ñu arrêté wax bu ñaaw bi. Teggoo man la tuuma yàgg na fi. Li fi xewoon at yi passé, ku ne gis na ko. Ñu tuumaal fi benn nit, lu ne am ci. Tey moo yilif ñun ñëpp, ma jur ko, ma bëgg ko sama xol. Kon dafa mel ni lu mel noonu moo ñëwaat ci sunu kaw.
Mais xanaa police indi ku ñuy topp pendant 8 ans, 7 ans, parce que dégg nga ñu depuis 8 ans ñu ngi ko wër.
Waaw, loolu laa dégg.
Ñu jàpp ko bërki démb.
Waaw, ma ne moom pourtant moom demul fenn, mi ngi fii toog di. Ñu wër ko 8 ans. Loolu ma jaaxal, koo xam ne yaa ngi fii.
Waaw, burgi bagi bi.
Bi burgi bagi bi nga ngénte yàggul. Ci koor gi la doon ngénte. Ñoo ñu ngi lay wër 8 ans. Ah, kon de wër bi soriwul ku dëkk fii. Ñoo ñu ngi lay wër 8 ans, mel ni nekkoo bitim Nekk biir Ndakaaru gi.
Nekk biir Ndakaaru gi.
Boo jugee Dakar gi, xanaa Louga nga dem wala Touba. Ah, nekk fii. Moo tax buñ ne wër nañ ko 8 ans, man ne ah, kon xanaa dañ koo xamagul woon moo tax ñu wër ko 8 ans.
Waaw, mais nee dafa xarañ ci wàllum internet, mën na brouiller ay localisation.
Wallaay, ah, kon yow mi da ngaa xarañ ci li ngay def di. Ku ne ci li ngay liggéey da nga ciy xarañ. Moom de xarañ na ci jaay oto, waaye man de ay yooyu moom xaw ma ko ci moom. Marque oto boo ko laajee dina la ko wax.
Ngeen boobu ngay wax dafa ab gis naa ci pala yenn ci ay plateau télé ñu ni keroog ngénte googu noonu moo ko siiwal, ndax keroog la doo ko nangu photo wala génnee image am.
Moom sax mooy photo bi gën a siiw fan yi, mooy bu mu defee sikkim bi, sikkim bu jekk lool sax. Waaw, da ngeen a xaw a ndoo sax yaay.
Waaw, xam nga ngénte moom ñëpp a fay ñëw. Ñëpp a fay ñëw, photo la.
Mais koo xam te masul nangu génn, masul nangu photo wu.
Pourtant bul Wax ne bu leen wax ne musul nangoo génn moom, xoola.
nga bàyyi ñu vidéo la nii comme ça.
Yow amoo garde corps. Amoo garde corps. Sooy dem da ngay dem comme nit ñi ni ngay demee, comme ni nga ñëw di dox doxal. Taal otoom dem yoonam. Amoo garde corps, kenn garde wu la.
Mais masul nangu Masul nangu safante nit ñi quoi, jaxasoo nit ñi.
Ngay dox sa dox. kay. Jaxasoo nit ñi mooy lan?
Demalante bi, waxtaan nit ñi, toog naan ataaya.
Ah, kay. Moom buy ñëw ay xaritam lay ànd yow moom àndul moom dong de. Ay mbokkam dong lay àndal. Otom boobu du ci nekk moom dong, bu ca nekkee doomu ndeyam ma nga ca wala ay doomu baayam ñu nga ca, ñuy ànd, ñooy yëkkandee doo ñooy dóorandoo noonu. Àndul moom dong. Kër googu mu dëkk moo ko frère ma fa dëkk ak jabaram. Ñoom tam mu dëkk fa ak jabaram. Buñ na ay immeuble ak ay kii, fii la dëkk, yéen ma ko gën a xam. Donc nañu xam nit ki balaa ngay wax xamal. Xam nga sunu mbokk journaliste yi tamit.
Waaw waaw
Nañu dama leen koy ñaan rek.
Ndeysaan.
Bëgg vue ak bëgg yenn yi jarul tax ñuy def dara.
Dëgg la, dëgg la.
Jaru ko.
Il faut aller trouver la source, la bonne information.
Xoolal, Booy li ma naan, booy xuloo, xuloo tuuti ndax bu juboo amee.
Dëgg la.
Booy meret, meret tuuti ndax bu ñëw da dara amee. Man démb bi ma defee plateau. Bi ma defee plateau 2S. Xamuñu woon ne sax man bokk bu ñu waxee wax Kocc ci laa wax. Ci la ci Ba tey liggéeyuma, maa ngi toog fii jàpp sama ñaan ci te ñëpp a découragé, ñëpp a découragé.
waaw waaw waaw.
Yaa ngi dégg, yow li ngay sama doom sax a tax ma jël la de. Mais mënuma ko.
Parce que dégg wax yi ngay dégg ci suuf.
Chaque jour man maa ngi sama téléphone, nañ ko rey. Nañ ko tiire bal, nañ ko def nii, ay wax yu ñaaw.
Nga koy dégg yow.
Ah, ñëpp a koy dégg kay.
Ak ndey nu mel ci doom.
Na moo xoolal, déggoo ma ne la sa voisine bi bokk leen dara, mais soo gisee lu ko naqari sax dalay naqari. Waxuma ko xam ni xam nga ndeyam, xam baayam, xam ay mbokkam, xam ko. Même lien de parenté bu tëree nii sax am ngeen.
Oui.
C'est ça le problème. Tey jii, tey su ma déggoon dara loola dara sax dama ay waay.
Dëgg la.
Asama koo xam ne xam nga ko. Muy xale bu jub, xale bu yaru, xale bu baax, xale bu am taalibe, xale bu déggal baayam, baayam ñaanal ko. Ko loolu bu ñëwee suñu kaw, vraiment on est désolé, li tubaab bi di wax. On sait pas quel pied danser.
Oui. Actuellement toute la famille ñi ngi jaaxle.
Ñëpp a ngi jaaxle, sant yor seen kurus rek, ñaan rek la ñu mën, yor suñu kurus, ñaan mu oyof. May wax liñ koy jiñ, Yàlla bu mu nekk moom.
Mais yaay, àqu ndey ci doom, waajuram bëgg jigéen bi nekk alaaxira, yow nga xam ko bu baax a baax a baax.
Bu ma jooyloo nag, bu dugg foofu.
Non, maa xam ni damaa xam ni Kocc c'est un présumé, mais yaayam mi ngi alaaxira. Démb gis naa la nga ni bàmmeel yaayam sax actuellement mën naa am sax ma nga yëngatu.
Waaw, loolu xam nga olof mooy wax loolu.
fi mu toll nii
Bu dara amee ñu ay waay, waaye bu dugg foofu waay, nañ bàyyi noonu rek. Bàyyi noonu, qu'elle repose en paix.
Mais xam nga yaayam jeeyoon nga yaayam.
Qu'elle repose en paix. Mu yaayam ragal.
Ndeysaan.
Yaayam mu ragal.
Ndeysaan, c'est émouvant.
Yaayam mu baax. Qu'elle repose en paix, c'est Yamar Anta Malick.
Kon Kocc image yu ma ne c'est fait que li ko yaayam yare donc loolu lay wane, yaru gi, noppi gi.
Ñoom ñëpp a yaru. Ñoom yaayam amul doom bu yara di ko, Cheikh Tall amul doom bu yëngu sax. Ndax seen papa dafa yaru di.
Ndeysaan.
Seen papa dafa yaru. Ñoom amuñu ku yëngu. Suñu xale dañoo yaru, macha Allah, dañoo yaru, dañoo dal, dañoo am taalibe.
Ndeysaan. Ndax yaakaar nga ko, ndax yaakaar nga dem ba yu mel ni dal ci famille bi?
Mukk, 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 mukk. Yow déggu askan bi xam lu ñu xam. Liggéey, jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Taalibe Sëriñ Tuuba. Famille bi ñëpp nag commencé ko sunu maay ba ci suuf, liggéey, jaamu Yàlla, taalibe Sëriñ Tuuba. Amul leneen, xamuñu leneen. Fi mu ne nii màggal gi ñu ngi koy waaj.
Waaw waaw.
Mënta ñàkk, waaye sant rek ndax Sëriñ Tuuba woote.
Nan la ngeen taxawee ci màggal, ci wàccaayu màggal gi?
Waaw, comme ni ko ñëpp di wàccee, te moom ñoom waa kër Modou Moussa, sëñ Modou Moussa Fall lañ, premier xalifa Sëñ Tuuba, foofu la bàyyam jokku, La nekkoon sax mbir bi di am fa la nekkoon.
Maman, yaa ngi tuur xéwal. Bu fekkee ni Ibrahima Babacar Dioum mi mooy Kocc, di nga am lu la bett de, yaay.
Man de, ah, Yàlla bu mu doon
Ak li ñu wax yëpp, Yàlla bu mu doon moom, mais ak li ñu wax yëpp, bu dee moom la.
Bu dee moom la.
Ak ni nga xamee sa doom.
Bu dee moom, ma xam loxo dina dem gémmiñ ndaw de. Bu dee moom la, su dee moom la, du baax, du baax. Bu dee moom Du baax, du baax, du baax.
Du baax ci askan wi.
Su dee moom la, du baax, du baax.
Ndeysaan.
Ndax moom ñëpp ko bëgg. Ay tantaam bëgg ko. Ay bàjjenam bëgg ko. Ay xarakki baayam bëgg ko. Ñëpp bëgg ko. Kon loolu bu amee, dina am ñoo xam ne seen xol Yàlla nañ ko àttan.
Ndeysaan.
Fi mu nekk nii sax, ñu bëri sax nee naa mag ñu bëri, yal na leen Yàlla téye rek, jàppale leen, may leen dëgër laay. Ñuy julli, nekk ay julli, waaye lu bëri kon duñ ko àttan. Nee naa lii bu doon tubaab la day xaru, waaye xam nga jullit moom du xaru.
Ak chaque fois boo xëyee dégg ñu ni chef Chef d'inculpation yu bees.
Lu bees. Di gën a bees. Ñu naan ay 5000 plainte.
Waaw, di gën a bëri. Waaw, 5000 plainte.
Waaw, ma ne plainte yooyu.
Vidéo yi di gën a yokk.
Di gën a viral, ñuy gën a wax, ku nekk naan jaaxle naa, man ko man de damaa jaaxle, dañuy jaaxle, ñëpp a jaaxle. Déggoo man la, xëy na man sax maa ci am voix mën a wax, mais ko gis jeex na. Jeex nañu. Bu ñu naan, bu ñu lekkee, dañuy lekk, doo xam ndax saf na, ndax xale bi ni mu toll la, ndax ni mu mel ci xol yi ak ni waajuram yi mel ci xol yi. Loolu mooy kaa bi.
Metti na la, yaay.
Ëpp na, métti na ñëpp. May ñaanal ñëpp am dëgër laay.
Mais ni ñu ko fekkee ci këram rek, njëkkante jël ko yóbbu ko noonu.
Ah, ñun yëguñu ko woon ka, ndax dëkkuñu fa. Ñu après rek, man 2 jours après laa yëg yooyu xam.
Noo ko yëgee après, yow yaay, noo ko
Waaw, xam nga si réseau yi rek, yaa ngi tëdd fii sa kër. Pour ñoom tamit, man xam nga dafa tombeek màggalu sëñ Modou Moustapha. Pour ñoom sax man dem nañ, parce que moom foofu lañ jokk, moo waa seen waay foofu lañ jokk. Ndekete yoo loolu am na muy jeudi. Man vendredi ci guddi, xaw ma samedi matin la ma sama benn xarit woon ni ma yëngali leen dal. Ma ne ko luñ dal nii, ñu commencé, ma commencé, ku ma woo nga ne ma ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla noonu. Après ma xool ni yóbbu na, ma gis nañu di wax yóbbu woon nañ ko, entendre nañ leen, bàyyi nañ leen. Nii ki naa ngay gis réseau yi, may gis journaliste yi bu ñu xëyee toog télé bi di wax noonu daal. Après mbokk yi ñu sant rek, ñu ku ne dina sant.
Mais boo gisee yenn ci médias yi di attardé wu ci Kocc, di wax comme si que ñoom moom mooy le vrai Kocc.
Ah, loolu ma jaaxal.
Waaw, loolu yow nan la def en tant que une femme de média?
Waaw, man xam nga damay toog rek, xam ne gis nga man lu ma nekk média, média am na yoo xam ne du ma ci xuus ba ci biir. Su ma waxee benn wax ni pare na, jeex na. Mais Sénégal ñun fi mu ne nii ñëpp ay journaliste lañ. Tey ji boo gën a jox kenn léegi mun la Kocc lii ak lii ak lii ak lii, te loolu baaxul. Yàlla bu mu doon moom, loolu rek laa, Yàlla bu mu doon moom.
Mais ni ci nit ñi waxee, est-ce que tamit nekkul ni li mu def moo rëy moo tax nit ñi di ci wax?
Waaw, Loolu moo rëy.
Li mu def moo, waaw, moo toll Moo toll noonu quoi.
Doo rëy. Imaginer diw yor naa sa ay photo, boo ma ko joxulee ma def lii, nga partage ko, ma dégg ñu ne am na ñu daw, am ñu dee, am ñoo xam ne seen sëy yàqu, Am ñoo xamante ne mootuñoo dund, am ñoo xam ne loolu mooy inconvénient bi.
Waaw, dinaa ko partager. Waaw, am na ñu tas sëy tas. Dëgg la.
Loolu mooy inconvénient bi. Déggoo ma ne ñun ñoo aye, waaye fii ku ne aye nga. Ku ne aye nga. Xëy nag sunu ay moom métti, dinañ ko téye ak grandeur, dinañ ko téye ak dignité, dinañ ko téye ak fulla, dinañ ko téye ak force. On baisse pas les bras, wallaay dinañ ko jàppale. Ndax dama dégg ñu ne sa mbokk bu tooñee faral ko, bu tooñee faral ko, soo pare wax ko dëgg. Koy da ngay sang sa nit.
Bien sûr.
Te dañuy sang suñu doom ba mu set, boot ko, roganti ko, ndax kenn du ko sànni kalaado, kenn du ko sànni. Beroog benn waay def ni sama xarit bi mu amee problème ba ñu wax ci damaa sang sama rakk, waaye ñun tam dañuy sang suñu doom ba mu set, boot ko ak ñetti sëru njaago. Waaw, bu ñu paree nag wax ak moom.
Dëgg la.
Waaye pour le moment kenn du ko sànni, kenn du ko jalax, kenn du def loolu sax am de.
Dëgg la.
Dina xam ne am na ay famille, dina xam ne nit ñaa ngi fi, dina xam ne mbokk gaa ngi fi, dina xam ne askan baa ngi fi.
Bu fekkee El Hadj Babacar Dioum mi nekkul Kocc, yaay, sénégalais loolu la leen di wax ak li ñu yàq fan bi yëpp fan yi.
Bu boobaa nag
Waaw.
ci ngeen xamaat kan mooy mère Thiama.
Ah.
Buñ demee ba setal ko. Boobaa li xale naan léppay dëgg, Boobaa ngeen di gis lu xeere, lu wow koŋ.
Kon fi mu ne am na loo jàppal Sénégalais, yaa booy?
Yow mi sax di ma laaj, am na lu ma la jàppal.
Ci cas bi.
Waaw, maa ngi toog di déglu rek, dara yàggul. Yàlla nañ fi dégg bàyyi ak bakken. Man la. Yàlla nañ fi dégg bàyyi ak bakken, te man wóolu naa sama justice. Wóolu naa sama justice. Sénégalais lañu pur et dur.
Bien sûr.
Moom mu nekk ci, nekk doomu réew mi, liggéey ci réew mi, li mu am ci réew mi la ko bàyyiwaat. Mun na dem toogi Amérique. Nekk fa, waaye fii la toog.
Investir ci réew.
Investir yi, ay nit di liggéey, mu leen di fay par weer. Moom dafa créer, indiwul chômage. Mun na toog Amérique, ah. Bu màgg jotee mu ñëw màggal, pare ñibbiwaat, waaye fii la toog. Seen bàyyi poussé leen ñuy dem, Yàlla ñu yegg. Waaye buñ demee ba yëpp leeral ko. Yow yaay toogaat fii te fexe ba booy ñëwaat da nga ànd ak garde corps.
Ah.
Waaw, ci ngay gis mère Thiam boo koŋ. Fi mu ne nii sama loxo yi loof naa.
Waaw waaw.
Sonn naa.
Sonn nga, massa.
Sama j'ai le cœur meurtri.
Ndeysaan.
Xale yi, ku ne sa xol tooy na. Mag ñi, ku ne sa xol metti na. Ñaari wa da nga naan sax dañoo nekk ci dëcc xëy na. Ndax sa baat du jóg parce que ki ñu téye la moo tol noonu.
Yaa yow sax xëy na am nga tuuti ndëgër laay bay wax ci média yi, mais soxnaam bi nga xam te ci weeru koor bi la doon ngénte. Nan la koy dundee actuellement?
Waaw, sant rek. Moom tamit sant. Xam nga bu dala ñëwee sa jëkkër, bett la, choc la, mais dañ leen di encadré, ni leen da ngeen di toog, da ngeen di muñ, da ngeen di sant, parce que ndogal day ñëw. Tey bu deewoon mu toog di muur, dañ ko naa muñal. Am de. Sant rek, sant. Déggoo man lu ne xew na fii ci réew mi.
Dëgg la de.
Dakar gi fii suñu réew mi.
Ku ne am na fi àjjuma.
Hey waay waay, la Balla Gaye waxoon samay tàkkusaan. Waaye fii ku ne am nga fi sa 11 heures.
Est-ce que
Ku ne am nga fi sa 6 heures 30.
Est-ce que
Yii at yi ñu passé, li fi xew yëpp. Yéen a ma gën a xam.
Diggante bi Diggante bi gisante ngeen wala yéen ngi déggante wala?
Non, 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 non.
Seete goo ko?
Déedéet, déedéet.
Lan ngay xaar?
Gisante wuñu, ah.
Lan ngay xaar?
Dinaa dem, dinaa dem.
Tey boo demee ba tey ni ko jàkk te fan ko téye, loo koy wax?
Sant rek. Foofu jombul kenn. Yàlla nañu ump na, waaye jombul kenn kaso. Jombul kenn. Dañ na Yàlla ñu ump. Te kaso danga ciy génn sax mu yokk say daraja.
Dëgg la.
Na ma Yàlla baal, xam nga Sénégal neexul waxe. Cheikh Ibrahima Fall nee na maandoo gën julli.
Dëgg la.
Ak i waxam. Sunu waaj yi di waaj borom bis bi ñuy waaja, borom xaftaan bu weex bi.
Yaakaari jàmm.
Waaw. Lu mu dajul Ñaata at.
Lu ne.
Ñëpp di ko jooyal. Ba muy dem mu ne maa ngi dem, dem te dem, dem dikk Ahmadou rek. Moom dem dikk moom rek, daam aller daam retour. Moo fi indi 18 safar.
Dëgg la.
Ñu koy safar am mbégte. Tey ñëpp moom la ñuy waaj, ku ko xamal ku ko xamul. Te lu mu daj, li mu daj diggante Thiéyène, Mbàkke Baari, Gabon ba Ndakaaru gii, nit du ko daj ci àddina.
Déedéet.
Xam naa nag boo demee ñu ngi naan ah kii tëkkaleeg sëñ bi. Xam naa sénégalais maa leen gën a xam, waaye tëkkalewu ma ko de. Waaye dañ di taalibe sëñ Touba, dañ di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba borom jaam yi. Te moom mu juddu ci taalibe, baayam di taalibe. Barki démb la jóge Touba te foofu la jokk. Kon loolu rek lañ ko mën a wax. Sunu waa jooju borom xaftaan bi amul tâche, sukkandikul foofu rek. Yow jum kalaadu, yow sukkandikul foofu rek. Boo sukkandikoo ci ku mag sëriñ bi, sukkandiku sa dooley baay ak sa jom ak sa fulla ak sa conscience, fa nga nekk boo génnee ci ngay xam ne sëñ Touba amul moroom.
Yaay, balaa ñuy jeexal sànq, da ngaa xaw a tëkku sénégalais, nga ni bis bu yoon bu ko yoon setalee dina gisaat beneen mère Thiama.
Xam nga li nga wax daf tëkkuma leen de.
Waaw, mais li nga ko waxee dafa xaw a
Tëkkuma leen. Parce que xam nga fi mu ne nii, dem ja làmb ja di bàkku, jóge fa di bàkkoo gën.
Dëgg la.
Na ñëpp bàkku. Waaye xamaguñ kuy daal. Ñëpp a ngi bàkku di.
Waaw, non, bàkku dañ
Ñëpp a ankay, ñëpp a ngi bàkku.
Bu nee bàkku dafa mel ne ko danga ko daa am ñu ko yéene loolu quoi.
Ah Ñëpp a ngi bàkku. Ah, ñu naan nañ ko def nii, nañ ko rey.
Mais ñi mu yàq seen dugg nag, yàq seen vie nag, yaa tamit yàq seen sëy.
Man de Waaye man gisaguma ku taxaw ni Kocc moom a def lii. Ni ñuy wax rek, amagul ku taxaw ni man de jël na sama vidéo ni ma soo ma joxul temps du ma def temps. Amagul, amut. Dañuy wax nii rek.
Dañuy supposer rek.
Dañuy supposé naan def na lii, Kii naan def na lii, ñu naan jàpp nañ kii, kii naan amoon na vidéo, waaye ku toog comme nii jël micro ni nii.
Assumé.
Assumé ni man diw tel bis laa def lii ak sama waay Kocc woo ma téléphone ni ma soo ma joxul lii ma dégg amut. Bu amee wax ma ko. Dañuy supposé di wax rek, di waxandoo rek, di defandoo rek, ñëpp di bàkku. Waaye bu bis bu daan amee ba ñu yëkkati loxo koy di nga am loo wax. Waaye fi mu ne nii kenn daanawul, mu ngi ci loxo yoon. Te man je crois à ma justice sénégalaise. Ñu ngi def seen liggéey niñ ko war a defee. Jël nañ ko, dooruñu ko, xasuñu ko, saagawuñ ko, defuñu ko dara, dañ koo jël yóbbu ko teg ko ci yoon. Am de?
Waaw.
Kon loolu yoon def nag, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam. Waaye yàlla bu mu doon dëgg, yàlla bu mu doon Kocc.
Ok, mais bu portable bu Kocc bi waxee nag, xam nga yoon bu la jàppee da ngay xool, dañuy xool sa portable.
Waaw.
Fi mu ne ordinateur yi wane na ne am na ay vidéo yu bëri yoo xamante ni am na vidéo yu ci nekk. Bu dee portable bi bu waxee nag?
Portable dafa wax.
Non, damay laaj, dama ne bu portable bu waxee nag.
Waaw, nañu bàyyi ba portable bi wax, nañu bàyyi ba portable bi wax. Bu portable bi waxee, ñu doog a xam.
Waaw.
Nañu bàyyi ba portable bi wax wala yoon setal ko. Bu ko yoon setalee, yoon kan moo ñuy setal am bi?
Dëgg la.
Moo naa coupable wala Mu jeex.
Oui.
Nañ bàyyi yoon eggale Daouda.
Mais tamit xanaa tamit di nga jaayefal, di nga rafetlu liggéeyu justice bi, parce que koo xam depuis 8 ans ñu ngi koy wër.
Déggoo ma ne.
Waaw.
Je crois à ma justice sénégalaise.
Bien sûr. Bien sûr.
Ku ne 8 ans ñu justice sénégalaise, kenn gënu leen a xarañ. Kenn gënu leen a xarañ.
Dëgg la.
Te man damaa ragal police. Ni nga may gis ni, man damaa ragal police, damaa ragal gendarme, damaa ragal ay homme de tenue. Jàmm rek laa bëgg di seq ñoom, parce que ñooñu ñor sa kaaraange. Ba pare ñoom ñoo buñ la woowee taaj la di wax, di nga xam ne ngay waxanteeg ñoom. Am de?
Bien sûr.
Waaw, donc justice daal mu ngi ci loxo, moo koy def te pareegul. Kenn dañoo jël rek téye ko. Waxaguñ ni dara de.
Waaw, dëgg la.
Dañ ko jël téye ko.
Mais Mais moom nangul wax wala moom nangul collaborer.
jugé guñ ko. Ah, man de demaguma ci moom ba xam ndax nangu naa collaborer.
Ñun information yu ñu jot ci la presse.
Waaw.
On dit que Kocc il veut pas collaborer avec enquêteurs yi.
Moom mënta, moom du wax sax, xamul loolu, du wax, du wax sax. Bu waxee lu muy wax.
Mais mu sagal deram sax au moins.
Ah, xëy na setal na deram, man de gisaguma ko boobu ak léegi.
Ok, yaa booy, la ngay tàggoo?
Xanaa di sant yàlla bu wér a wér. Di sant yàlla bu wér, di santaat yàlla bu wér. Di wax ni ku ay rek wal sa moom lii moo Lii moo ñu dal.
Dëgg la.
Ñu nangu ko nag ak grandeur, ñu nangu ko ak fulla, nangu ko ak fayda, nangu ko ak personnalité, ndaxte yàlla mooy dogal. Yàlla dogal suñu doom bi nag, yàlla na oyof. Yàlla na oyof lool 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 ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla na oyof te yàlla bu mu doon moom. May waxaat, yàlla bu mu doon moom, yàlla bu mu doon moom. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Te ngeen wàññi wax yéen tam, te ngeen bàyyi wax ji, te ngeen wàññi wax, waaw.
Jërëjëf. Yaa ñun bu ñu waxoon duñ fayee ko, yaa booy.
Ngeen wax lu jub, ngeen wax lu leer, ngeen wax lu leer.
Kontaan ci yow. Mu nekkoon Mère Thiama di bokk ci wala bokk di bàjjenu Kocc. En tout cas Ibrahima kii El Hadj Ibrahima, non, El Hadj Babacar, El Hadj Babacar Dioum.
Yéen a ngi nii, xamu leen ko sax bu bari bëgg lijjanti Yéen a doy waar.
El Hadj El Hadj Babacar Dioum. El Hadj Babacar Dioum. En tout cas suñu yaay nee na bu fekkee ni El Hadj Babacar Dioum nekkul Kocc, dina waat Dina waat la presse, te boobaa kon dina gis lu xeere.
Ngeen gis lu xeere.
Jërë ngeen jëf. Modou Sané mu nekkoon ci technique bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.